Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Saa su nekk dañuy faral di dugg di bëgg waxtaan ak gaay yi nga xamante ni ñu ngi rejoindre groupe télévision Lamp TV, Lamp Diagne TV. Ñu ngi koy ubbi pour luy jëriñ jaam ñi, loo xamante ni daf ñuy jëmale ca kanam. Moo tax ñu ubbi ko, te bëgg nañ képp koo xamante ni daal yaa ngi ciy dugg, na nga ci wax loo xamante ni yéen dëppoo lu nga xamante ni moom lañ ci bëgg, mooy njëriñu jaam ñi, luy yokk jaam ñi. Waaw, lu nga xamante ni mooy jàmmal jaam ñi daal moo tax ñu dugal ko. Waaw, pour daal loo xamante ni daal luy yokkute la si ñun moo tax ñu dugal ko. Waaw, bëgg nañ nag ñëpp jàpp si. Tudde nañ ko Lamp Diagne TV. Waaw, man maa ko ubbi te bëgg naa ci ndimbal ak ku ma ci jàppale ba mu avancé si kanam, incha Allah.